أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. وليهب فصاحة اللسان بالمصطفى فصيح ذي اللسان. سدد لساني، نوّر جناني، صف الأماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Mbokk yi, waxoon nañ ci njëlbeenu téere bi ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na mboolem lu nekk ci téere bi ci ay ndénkaan wala ay wax, mi ngi ko toxale ci téere bii nga xam ne moo di Naylul Awtaar bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, yàlla na Yàlla dolli koy leer. Téere bi am ay hadiis yum ciy indi ak i ndénkaan yoo xam ne jullit bi bu koy wéttali ko ci ak dundam dana ko dimbali bu baax. Mu tuddee ko nag Saafaras Bàkkaar. Te bokk yi, luy saafara say bàkkaar, loola lu mat a fonk la, waaye lu mat a jàpp la. Bismillah. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na koor gi gën ginnaaw Ramadaan mooy weeru Tamxarit. Julli gi gën ginnaaw julli farata mooy julli guddi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na koor gi gën ginnaaw Ramadaan mooy weeru Tamxarit. Julli gi gën ginnaaw julli farata mooy julli guddi. Mbokk yi, weeru koor mooy sangu weer yépp, shahru Ramadan, ndax day weer woo xam ne li ci Yàlla dajale amul ci wenn weer. Weeru koor ci la Alquran wàcc. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min huda wal furqaan. Weeru koor ci la Alquran wàcc. Weeru koor ci la Yàlla denc, ci la dëxëñ guddi gi nga xamante ne nii ñu njëkk ña, xeet yu njëkk ña musuñu ko am. Yàlla jagleel ko xeetu yonent bi, te muy guddi gi Laylatul Xadar. Yàlla denc ko ci biir weeru koor. Ci guddi googu la Yàlla wàcce Alxuraan, guddi googu nga xam ne xayru min alfi sahrin, moo gën junniy weer. Laylatul Xadar kon mu ngi ci biir weeru koor. Weeru koor ci la Seydina Jibril daan wàcc dina faral yonent bi sallallahu alayhi wasallam Alxuraan. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne fukki fan yu njëkk yi fukki fan yi yërmande la, yi ci digg bi fukki fan yi njéggal la, fukki fan yi mujj nag goreel ci sawara la. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne sunu Borom tabaaraka taala dafa cee def ay ngëneel yu baree bari yoo xamante ne nii, bokk yi, ci biir weer wi rek nga koy gis. Mooy weer wi nga xam ne bu dikkee mboolem bunti àjjana yépp Yàlla daf koy tijji, bunti safara yépp Yàlla daf koy tëj, waaye tënk ci saytaane. Weeru koor mooy weer wi nga xamante ne nii, bokk yi, mooy sangu weer yépp, moo tax mu gën ci weer yi, moom weeru koor. Gannaaw nag woor weeru koor, gannaaw moom weeru koor, weeru Tamxarit baax naa woor lool. Kon gannaaw weeru koor, weeru Tamxarit bokk na ci weer yi nga xam ne digle nañ ku ko Yàlla man loo nga góorgóorlu ci woor ko, ndax baax na lool. Rawatina nag ñetteelu fan ba ci Tamxarit, wala sax fukkeelu fan ba mu yawmu Asura. Waaye itam fukki fan yi nga xam ne moo jëkk ci Tabaski, fukki fan yi Tabaski, weeru Tabaski, fukki fan yooyu digle nañ itam ku ko Yàlla man loo nga woor ko. Bari na ay ngëneel yu ci nekk ak ay jagle. Kon mbokk yi, lépp luy wettali ab jullit ci ak dundam, na ci góorgóorlu te fonk ko bu baax. Waaye liy Li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxit ne julli yi gën gannaaw farata mooy julli guddi. Julli guddi, bokk yi, dafay maye lu baree bare bari ci ay maqaama ki darajaat. Julli guddi day tax Yàlla muccal la ci mbugalum bàmmeel, day tax nga mucc ci tiiti bàmmeel, day tax Yàlla may la wërsëg sax. Julli guddi day woyofal sukuraat. Julli guddi day tax nit ki jege boromam. Kon julli guddi lu baree bari tuyaaba la, jullit bi war koo sàggane. War ngay bàyyi ba guddi gi sori, ñetteelu xaaju guddi gi nga jóg diyaaleeg sa boroom, wéttalikonte ak sa boroom, jéggulu ko, ñaan ko, waaye sant ko. Kon julli guddi lu baree bari tuyaaba la. Nga xam ne gaa yu baax yi bokk na ci li nga xam ne moo doonoon seenu yoon, muy foog guddi gi di def ay nawaafil ngir jege sa boroom. Kon loolu lu mat a fonk la bu baax a baax. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, ku woor bu nekkee ci ay nit ñuy lekk, ay cëram day sàbbaal, malaaka yi di julli ci moom, di wax naan: sunu boroom jéggalal, maanaam jéggal ko, sunu boroom yërëm ko, le feek ma nga foofee. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na, ku woor, maanaam koo xam ne dafa woor, bu nekkee ci ay nit ñoo xam ne dañuy lekk, maanaam yow nga woor ba noppi nekk ci mbooloo moo xam ne ñoom dañuy lekk. Loolu mën naa ne ni ki ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew wala sax ci biir réew mi te nekk ci barab yoo xam ne amaana dañ fay liggéey, ca ñooñee fay liggéey amaana am na ci ñoo xam duñu woor. Yow nga woor nag nekk seen biir di liggéey, wala ni ma ko misaale ñu mel ni ñi nekk bitim réew. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yow mi nga xam ne dangaa nekk aji woor, nekk ci ñoo xam ne wóoruñu ba noppi di lekk, mu ne yow moom day say cër day sàbbal, day sàbbal sunu boroom, malaaka yi di julli ci yow, yow miy woor, malaaka yi dañuy julli ci moom aji woor jooju. Malaaka yi dañuy wax naan: yow sunu boroom, jéggalal sa jaam boobu. Dañ naan: yow sunu boroom, yërëmal sa jaam boobu, le feek ma nga foofee. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci farlu ci fonk li nga xam ne moo di weeru koor. Gannaaw weeru koor it ñuy góorgóorlu di def ay koori ngàttangal koor yoo xamante ne nii ñoo ko coobarewu, lu bari tuyaaba la. Wallahu alam, Yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp.